Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Mais nag fa nga nekkoon bakkane na.
Waaw comme
Foofu ko fa yóbboon Aline Mbaye moom problème. Beaucoup de sauce.
Bàyyi mu
Xam nga séeréer ba mbokkum Maodo mi. Mbokkum Maodo mi séeréer bi biñ ko ne kii mooy dawalal sëñ Fallou. Mu ne sëñ Fallou, ñu ne waaw, mu ne ndaw lekk soos. Nga xam ne moom lekk soos gi dong la ci xalaat.
Bëri bëri na ci morom.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, heure bu baax bi, émission bu baax bi, ci rajo bu baax bi, Sud FM ak Ndekki li, première émission de Sud FM. Di leen santati ak di leen gërëmati, di amati mbégte bu baax a baax a baax, di leen ziarati. Na ngeen def? Ñu ngi leen di ziar, di am mbégte, mbégte ba noo am saa su ne, rawatina jamono ji nga xam ne ñu ngi jugee ci màggal Tuuba bu mag bile, màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, teguwaat ci waar wi ci jàmm. Di leen ziar yéen ñi nga xam ne ñu nag yéen ñoo àndandoo ñibbiseendoon, teguwaat ci waar wi diggante démb ak tey. Waane itam yéen ñi nekk ci yoon bi ba jamono jile, yéen ña ne ca Touba ba tey sax jamono yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jaajëfal ak di leen màggal. Jaa ngeen jëf. Ndekki li teewati émission nandite yi, ndax na ngeen koy nammee noonu la leen ni rawee, rawatina bi nga xamee ne seeni soppe ñu ngi fi. Kii le jógee ba Amérique, xam nga, jaaree New York, jaaree Washington DC ak coins et recoins yi ca Amérique yëpp, ma meen di ko ziar, di ko bége. Gannaaw loolu lépp ma mu def ca Bamba Day ba dellu si Sénégal, newaat ca waar wa, jubal ca Jurbel, nekkaat ca waar wa, jóge Jurbel tey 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 ñëwaat dikkaat nekkaat ca waar wa. Xam nga ne waar rek am solo, ne ca waar wa di ko bay ba mu baax, loolu rek am solo. Oustaz Maodo Faye, ziar.
Waaw, waar de baax na, waaye buñ la waaree de yi nga xam ne buñ la waaree ci genn.
Oustaz nag yaa ngi clash te danoo dugge ci màggal.
Ah déet, man tudd ma fi kenn di. Man da nga ne waar wi.
Waaw.
Xam nga bay buñ la waaree.
Waaw, buñ la waaree maanaam.
Non, waar mooy waar la nga waxoon daaw ak
Ah d'accord.
Oustaz, yow itam est-ce que yaa ngi koy indi ci sa bopp buñ la waaree?
Waaw, mais man bu soobee Yàlla, ah xam ne sama waar de, waaye xam naa ne waar moom xam nga ñëpp mën na leen a dal.
Léegi ñun waaraatekat yi nag buñ la waaree encore.
Waaw.
Yéen ci ngeen dëkk.
Waaw, ñu taawawaat la waaraat.
Yéen bu moon occasion pour waar leen.
Noo ñuy waaree? Doo am occasion boobu de.
Kon ci Modou lay tàmbale.
Ëpp naa def de.
Modou Diouf mële.
Ëpp naa def de.
Modou Diouf mële ci njaareem nga xam ne daanaka mokkalul fàtte.
Ëpp naa def de.
Waaw, lay tàmbalee naa leen déet, waaw bii bu dee lii la kay kon lii.
Di teggi di teg.
Waaw, di teggi di teg.
Ndeysaan.
Di bu ko defee may rab yoo xam ne kenn mënu ko dindi.
Dëgg la de.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Wallaay.
Di nuyu Saa Bawol. Namoon nañ ko lool wax dëgg yàlla.
Wallaahi.
Tabaarakallaa, nuyu la yow itam.
Jërëjëf.
Di ziyaare ñëpp ñi nga xam ne demoon nañu Touba.
Wallaay.
Ña fa des ak ñi ñibbisee ak ñëpp rek. Lañ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke yonent bi.
Allahumma amiin. Màggal gi neex na oustaz. Oustaz, Touba ku fa demagul, man de c'est mon sixième màggal. Sant naa yàlla bu baax a baax a baax ba ma ko teewee, ndax defe naa bii na ko spécialiste yi waxee bokk na ci màggal yi gën a neex, donte màggal yëpp ay neex, mais bii daal da cee rawati. Xam naa dinañ am occasion ñëwaat ci, ndax ñu ngay déglu ci suba statisticien boobu di Moubarak Lo, jokkoom ak Alaaji Assane Gueye ca RFM. Macha Allah, am na solo ci na mu ko pàcc pàccee jëm ci màggal gi. Ñu ngi sant bu baax di gërëm oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacke Sylla, na ko Maodo waxee, namoon nañu la, yaa ñu raw. Naka waa Amérique?
Waa Amérique ña nga fa, Nicolas, di leen nuyu.
Jërëjëf.
Daa mel ni yéen a nga fa woon. Xam nga nu ngeen koy waxee tubaab mooy wuute ba noppi te nekk fépp.
Waay waay.
Loolu moo amoon.
Wallaay wallaay.
Nga xamante ne kon
Mooy maanaam tubaab dafa ne loin des yeux près du cœur.
ni ko près du cœur moomu nag laa bëgg a wax.
Wallaay wallaay.
Près du cœur, près du cœur moomu laa doon wër. Yéen pere ngeen doo këru ñooña lool.
Wallaay wallaay
Ñaare
En fait, notre absence brille là-bas, quoi.
wallaay wallaay.
waaw.
Tout à fait.
Ba léegi rek yow biri la ba mooy lan moom?
Ou son absence brille ici aussi, c'est du pareil au même, hein, aussi.
Ouais, absolument, ouais, je sais.
Ouais, voilà. Et même l'absence de Mbacké brillant ici est même plus logique que notre, voilà.
Absolument, ouais, bien sûr.
Cay waajale.
Absolument.
Oh pop, cay waajale, affaire bi compliqué na de.
Logique pour logique.
Quand même.
Man ah baax na.
Non, puisque nous, on est très francisé. Xam nga lu ñu yóbbu tamit ci tubaabu français yi noonu.
Waaw. Waaw, moo tax da ngeen koy vraiment, moo tax maa ngi leen di xool yërëm leen.
Yow Amérique nga jóge. Da nga koy américaniser léegi.
Te kat seen làkk wi Bambey séeréer la yam. Bala ngaa xam ne français ñàkk ñàkk guddub tànk rek nga dem ba fee.
Waaw. Ah, waaw.
Bonjour, ñi bi nga xam li nga wax man leen xanaa ñii nag lu ñàkk ñàkk dégg di français,
Quand même.
De non, am na ci ñoo non, loolu boo demee Asie gi rek am na ci dëkk yoo xam ni duñ sax français tax koo kii di.
dégg di français war a xam nag. Laa ilaaha illallah. What?
War de ci wolof mooy ngane.
Ah.
Waaw, mooy ngane.
Ah, ci wolof.
Waaw.
Bu dee ci anglais nag.
Mbacké nee na quoi?
Anglais laa la.
Par exemple boo ne what is happening mooy qu'est-ce qui se passe lu xew.
Yeah. Yeah. Ooh, yeah. Oh, yeah.
Wasis lan?
You speak English, Oustaz Maodo Faye.
Ah, am na lu ma ci xam de. En tout cas am na xam naa ne jëw ma ci
Barke yàlla. Problème am nag mooy daal lu njur de. Xam nga waxoon naa fi ne lu ne dégg naa ci tuuti.
Ah di.
Lu ne mën naa ci tuuti waaye moom it de bu ma demee moom waaw.
xam naa jëw ma ci du yomb de.
Ah di. Très bien.
Waaw, booy wax moom.
C'est l'essentiel.
Waaw.
Waaw, boo ne jëw ma ci anglais.
Waaw.
Ah, yombut de.
C'est l'essentiel de, maa la ko wax salaaw, mais namoon nañu la, yaa ñu raw.
Waaw.
Macha allah, ca Amérique gis nañ liggéey bu am solo ba nga def ca Bamba Day.
Waaw, vraiment vraiment. Jërëjëf.
Ah, sénégalais yi nekkee Amérique, diaspora bi yëpp ñu ngi leen di ziar au passage, ndax ñoom itam bu ñu amee sénégalais yi jógee ci Sénégal ñëw, xam nga dafa am lu bëri lu mu leen di fàttali, rawatina période bi, ah Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf, macha allah, wallaay. Dëgg la, dëgg la. Wallaay dañuy kontaan. Dañ ciy kontaan lool boo àggee, parce que itam ñaare dafa am yu ciy daje.
Ouais.
Léeg-léeg booy dox foofu ba gis ab sénégalais, même boo ko xamul dalay neex.
Waaw.
Loolu moom la yàlla dogal. Boo ko gisee rek, boo ko gisee rek da nga naan beneen affaire la, da ngay yëg ne da ngay mel ne lu daggoon ci yow ba nga dox ba dajeeg moom.
Sénégal yi kay moom tubaarkàlla. Wallaay ndeysaan.
Rawatina nag boo gisee koo xamante ne da nga ko daan gis, bëggoon ko di ko séen.
Mooy fibre patriotique bi, fibre patriotique lañ koy wax.
Ouais.
Ndax léeg-léeg ñu dem toog ak nit wala ñu nuyoonteeg moom jàmmante, mu ne man de ku ne ma woon danaa dem ba toog ak yéen du ma ko gëm. Ma ne ko gis nga ko, lu jot yomb.
Ndeysaan, wallaay.
Ndax itam noonu la yàlla mooñee àdduna.
Dëgg la.
Boole ci waa diaspora bi nag dañoo bëgg Sénégal. Ndax nit boo amee mbir, boo ko bu la mbir ma soree da nga koy gën a fonk. Ñoom niñ bàyyee xel réew mi, léeg-léeg ñun ñi ne ci biir réew mi dama naan ndax ñun bàyyee nañu xel noonu réew mi. Dama ne bu ma demee danaa ne suñu émission bii de fonkoon nañ ko, waaye danañ ko gën a fonk ndax ñoom fonk nañ ko lool.
Ndeysaan.
Am ñoo xamante ne dañ koy bu ñu wàccee seen kër yi, bu ñu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy seetaan ko, ndax waxtu wii mën naa xaw a teel foofu. Am ñoo xam ne bu ñu xëyee suba nii, maanaam 7 heures moo fa war a jot jamono ji, waaye bala ñoo xëy liggéeyi dañ koy taal seetaan ko ba mu jeex, ñu door a xëy 8 heures dem liggéeyi.
Wallaay wallaahi.
Loolu nag yitte la joo xam ne ñun ñoo ngi leen koy wéttali di ci bég lool.
Amuñu seen fay, wallaay amuñu seen fay.
Waaw, vraiment.
Ñu ngi leen di ziar, di leen bégeek, di leen màggal bu baax a baax. Gis nga la nga souligné noonu, man moo ma dal ca Touba.
Waaw.
Da ngay bëgg a def discret parce que taalibe rek nga, et puis ñëw màggal si, jël ci xewal yi, mais da ngay dajeek ay nit yoo xam ne dañ la naan man de xalaatuma woon ne dinaa toog ak Nicolas.
Non, doo ko mën. Non, non. Ah oui. Ah waaw.
Ah Nicolas, yow yaa ngi Touba. Ma ne leen maa ngi nii de.
Laay. Non, xam nga li koy firndeel conférence bi am ci résidence Sëñ Touba bi jàkkaarloog jumaa ji ci yor-yor bi, dañ faa toog maag sa papa Oustaz Alioune Sall.
Waaw ndeysaan.
Am kilifa gu mag gu ma nuyool mu jàmmoonteeg man daan ne ma ana Nicolas.
Ngay
Ma ne ko Nicolas fii nag. Ma ne ko fii nag Oustaz ne ma waaw ba ci biir résidence bi. Ma ne ko kon léegi Nicolas partout, parce que itam noonu la mbir mi demee.
wallaay wallaay. Bo maa la ko boobu man maa ngi ca beneen conférence ak waa kër Serigne Saliou.
Waaw. Waaw, maa ngi lay seen, maa ngi lay seen naa affaire yi, mais nag fa nga nekkoon bakkane na.
Waaw wallaay wallaay wallaay. Waaw comme
Foofu ko fa yóbboon Aline Mbaye moom problème. Beaucoup de sauce.
bàyyi mu sedd.
Xam nga séeréer ba mbokkum Maodo mi séeréer bi biñ ko ne kii mooy dawalal sëñ Fallu, mu ne sëñ Fallu, ñu ne waaw, mu ne ndaw lekk soos. Nga xam ne moom lekk soos gi dong la ci xalaat.
Bëri na ci morom, ah bëri na ci morom. Ma defa laa ko kaloon, xam naa ne gars yi ma gis yëpp danañ ne jóobeen bi daal moom talul lu dul bernde yi. Man daal man ci bernde yi laa ko kal ko ci bernde yi, kal ko ci bernde yi.
Bernde yi. Baax na, baax na, baax na.
Waaye benn instant xam nga da ngay dem ba escanté. Mais daal bernde yi macha allah, mais murit yeeg waa Touba macha allah, ah yàlla na Serigne Touba fay leen, parce que vraiment ni ñu bëggee gan, ni ñu bëggee màggal, ni ñu bëggee bernde, ni ñu bëggee maanaam daal li yàlla xam doy na.
Amin, amin, amin.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Wallaay.
En tout cas màggal bi jaar na yoon. Taalibe yi ñëw nañ fu ne, record d'affluence la ñu signalé ne lii am ci nit ci màggal bi mësta am. Sant yàlla kon bu baax a baax, ak di ziar xalif bi bu baax a baax a baax, ndax lépp lépp itam moom la, moom mi fi nekkal sëñ Touba jamono ji.
Dëgg la, dëgg Wallaay wallaay, lu am solo la nga wax.
Di Serigne Mountakha,
Xam nga moom dafa mas a yaatal sëñ Mountakha Bassir, ndax loolu moom la doon. Sëñ Maodo ñëwoon na ci laataa ñuy màggali. Maa ngi leen ci jaajëfalaat bu baax nag ci taxawaay yooyu ak waxtaan woowu ak yitte ji nga xam ne Sud FM jox na ko événement yi, rawatina événement wu màggal gi. Ngeen def ko ci émission bi itam. Waaye xam nga mbirum yàlla at mu jot day gën di yokku, day gën di jëm kanam.
Dëgg la de.
Kenn ku ne ci ñun léeg-léeg mu am yëg-yëg yoo xamante ne da ko ciy seetlu yoo xam ne du ko mën a wax. Sëñ Muntaxa mii di xalifa bi nag daa toppe, te mag ñi dañuy wax ne ku bëgg ko la topp da ngay nangoo toppe. Ba mu fi desee ñam war a topp da leen a topp topp goo xam ne da daan wax ne dama leen di bàyyee seen bopp ba noppi bàyyee leen sama bopp itam, ne noonu laay àndee kilifa. Moo tax it tey yàlla may na ko tawféex yi mu nekk koo xamante ne borom mbég mi la. Sëñ Muntaxa ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg ndax dafa bëggulu ci col gi, dafa bëggulu ci reetaan ji, dafa bëggulu ci wax ju am solo ji, waaye dafa bëggulu ci bëgg jàmm gi.
Dëgg la.
Loolu nag mooy li feeñaat ci màggal gi rek.
Dëgg la de, wallaay, justement moom la ñu xëyee ci yéenekaay yu bëri, rawatina Sud Quotidien, puisque Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 6 septembre 2023.
Waaw, wallaay.
Justement, en parlant de Serigne Mountakha, le sermon de Serigne Mountakha, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Maanaam li nga xam ne moom la ñu waxtaane ak ndénkaane yi nga xam ne sëñ bi dénkaane na ko, muy appel à la culture de la paix, du pardon et de la non-violence. Trois sujets yu actuels, waaye trois sujets itam yu am importance di wane ne sëñ Mountakha moom itam mu ngi suivre bu baax a baax a baax li ci réew mi, te mu ngi dellu ñu ñaax mbokki taalibe yeeg mbokki jullit yi saa su ne. Oustaz Maodo.
Waaw, xam nga waxoon naa fi benn bis ne bi gars yi naan sëriñ si duñu wax nangam nangam, man leen déet déet, xanaa kay xëy na nañuy waxe ngeen wax war a wax ñu soppi ko bokk bu fekkente ne loola doyul. Te jàpp naa ne doy na, ndax itam lenn lu ci ne soo xoolee événement yi ni muy demee da ngay dem ba xam ne effectivement am na ay wax yu am. Déjà rek après màggal gi et bien avant màggal gi am na ñu bari ñoo xam ni ci kaso yi bàyyi nañ leen. Lim boo xam ne bi lim bu takku la, te am na ci ñooñ xëy na seenu bàyyi ñàkkul làmmiñu kilifa dugg na ci boo amee jàngat tuuti. Alors am na ci lenn nit loo xam ne lii xam nga kenn ku nekk ni nga mel. Soo aylee noonu la ay ga di mel. Sëriñ Muntaxa ni mu mel dong la ak ayam mel. Maanaam ni mu mel rek la màggal gi day nuroog ki nga xam ne moo nekk ci kaw. D'ailleurs moom dafa nekk koo xam ne kii lu baree bari umpale wu ko, surtout dox na tukki na, nekkoon na ay Maroc, demoon na ci yenn réew yu baree bari. Jàng na, boroom xam-xam la. Te it boole na ci màndu ci xam-xamam. Loolu sax philosophie mouride la, pratiquement sax ñoom lu baree bari su ñuy wax sax di am ku leen waxal ak yu demee noonu ñu ten na tekk fekk na li ngay wax lépp xam nañ ko. D'ailleurs loolu am solo la. Beneen bi ci tegu mooy beneen remarque bi nga xam ni def nañ ko ci journaux yu baree bari ñëw ci mooy Touba dafa nekk dëkk bu yaatu, agglomération la nekk bu yaatu boo xam ne bii ñi fa dëkk ñi màggal see leen ëpp.
Ndeysaan.
Moo tax bu ñuy def calcul bi maa ngi ko doon wax ci benn waxtaan, ma ne soo génnee ñi newoon Touba nga xam ne ñoom dañ leen a fekk si door a compter, mais boo ci boolee ñooñu ñëpp itam loolu lim boobu day daal di neex a nekk lu ñu gëm ne loolu mën naa ne.
Wallaay.
Donc yooyu bu ñu koy calculer noonu la ñu koy calculer, parce que ki def statistique day toog di xool oto bu jàll, mu ne oto bi day xam naa ne bu dee 404 la normalement warut a passé 5 personnes, mu jël calculer comme ñuy compter Sénégal rek ni ñu koy compter, ñoom loolu la ñuy jàng xam-xam boobu la.
Waaw. Tout à fait.
Mais souvent da ngay tàmbali à la base, voilà, comme ñu Moubarak Lo économiste boobu, dañuy tàmbali à la base daal ne Touba normalement, parce que en 1988 Touba était 400 000 personnes en 1988.
Moubarak Lo kii yooyu. Ndeysaan.
Loolu c'était en 88, te 88 ak léegi lu mu gàtt gàtt mën na fanweeri at yàlla ak juróom.
Ouais. Évolution am na.
Waaw, léegi nag li fi judduwaat ci ay doomu aadama fanweeri at yàlla ak la ko sancaat ak sancaat yi, donc loolu day daal di neex a gëm ci wax jooju ne
Ak la fa sañcaat.
Macha Allah.
5 millions yi mën naa ne.
Waaw,
N'est-ce pas?
Te it beneen bi ci tegoo tamit mooy
non c'est
Waaw.
murid yi dañoo yéwén ba noppi dañoo baax, maanaam ñi màggal ñëpp ñëpp duñu ay murid.
Waaw waaw. Waxal de.
Waaw, loolu foog lu bàyyi ko xel.
Dëgg la de.
dëgg la.
Mbàkke si la day màggal daan ba yóbbaale keneen tamit, yóbbaale keneen, keneen
Waaw, dëgg la, dëgg
Dëgg la de.
yóbbaale keneen.
la.
Dëgg la de.
Loolu ab tomb sew sew.
Ah non, màggal moom xam nga màggal moom damay faral di wax ne yëfu sénégalais yi la, ñun ñoo ko moom.
Waaw
Wallaay.
Daanaka léegi sax am na ay gan ñu jógee ci bitim réew ñoo xam ne sax duñu ay sénégalais di ñëw di màggal si ci ay domaine boo jël. Defe naa sax xayma ko dana jafe, ndax bis boo yaakaar ne ca ngay tàmbalee xayma gani màggal yi, fekk na gani màggal yi dem nañ lu jiitu loolu.
Waaw, dañuy dem seen
Maanaam dafa naqaree tënk, dafa naqaree tënk, ndaxte woote bi xam
lijjanti.
Quantifié.
nga Nicolas am na ñoo xam ne jamono yi bu njëkk bu ñu daan màggal yi nii Talla Sylla di jógee Thiès di dox, noonu lañ daan doxee dem màggal yi. Am nay jamono nit ñi dañ daan wari fas di màggal yi.
Bari woon na
Am nay jamono saxaar gi nga daan gis wala ay ñëmbat. Ñun amoon nañ ñëmbat bu daan taxaw suñ koñ.
Luy ñëmbat?
Ñëmbat mooy kii, mooy camion yi.
comme yow 46 yooyu nga xam ne daanaka gannaaw gi sax daanaka dénk lay doon, oto yu ponkal yooyu.
Waa camion 46 yooyu. Waaw, nga xam ne nga xam ne sax daan nañ ko wooyee sax fu ma toll. Xam nga fu ma toll mooy boo nekkee ci biir njëmbat bi ci biir yow xam doo gis dara, ay garab ngay gis rek ak asamaan si.
Fu ma toll.
Léeg-léeg da ngay xool ki toog ci kab bi, léeg-léeg nga xool ki toog ci kab
Njëmbat bi mooy samp ngeen samp gaa yi quoi.
Ñu tuddee ko fu ma toll.
bi fu ma toll, ki ci kab bi nga naan ko waa sa waaye fu ñu toll, mun la ndula, mun la ndula.
Cey àdduna, kon loolu yëpp am na fii, macha Allah.
Ndula, voilà, ndula wala sàbbe. Léegi bi nit ñi tegoo coono yooyu ngir màggale mu jaral leen ko, rawatina léegi bi dem yombee, nga xam ne da ngay toog ci ab quartier gis Nicolas, ñu ne Nicolas maye na ay bus, te boo ko mënoon def ko, maye nañ ay bus yoo xam ne ñu nga jëm ca màggal ga, gis koo xamante ne buy dem ma nga yóbbaale ay nit.
Oui, ni évolution am. Ouais. Wallaay wallaay, suma baay Cheikh Amar noonu lay def, da
Voilà,
Ak xaritoo yi sax
koy def depuis plus de
waaw,
am di jàmm yi, waaw.
30 ans. Maa ngi koy ziar, Cheikh Amar bu mag bi nag laa wax, te sancow fële ca Liberwali, ca Gabon.
day may day jox. Waaw, bu mag bi ca Gabon, waaw, ndeysaan.
Ah, Cheikh Amar bu mag bi nga xam ne chaque année màggal gi day joxe ay bus climatisé, ku ne ñëw bindu rek, ñu inscrire la, nga dugg ci biir.
Jeex na. Léegi nag bu fekkee dem gi am na ñuy maye ay bis, ñay dalal gan ñi am ñu ne fii wa ami gan ñoo xamante ne lu gan ñi tollu doyut, maanaam boo leen dalaloon daaw te ñëwoo ren sax ñu mere la, ndax yàkkamti gan ñi yokku.
Xam nga loolu dafa neex. Wallaay
Loolu jéem koo xaymaati ci ay nit, kenn xamul nu mu toll.
wallaay.
Ndax tubaab bi ba muy laaj Sëñ Tuubaa lii ngay woote yaa ñan ak ñan a ci bokk, jàpp ne ab association la wala kuréel la wala mouvement la, da ko wax ne ko képp kuy jublu penku di wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadu rasulullah rek, maa yow ñoo bokk kuréel guñ nekk. Kuréel googu nag tënku wutati kon ci ab tariixa wala mu tënku ci sant wala dëkk, waaye ñëpp a ko moom.
Non, li nga wax rek Mbacke, da nga wax lu am solo.
Waaw,
Mbir mi Sénégal la ko moom. Màggalu Tuuba, waaw, réew mi la yitteel, du murit, du tijaan, du xaadir.
ñoo ko moom. Ah, waaw,
Yëf la yoo xam ni suñ borom def na ci barke, Sénégal la ko moom.
dëgg la.
Jërëjëf.
Ah, sëñ bi sax bi muy ñibbisi ijar rujuu'i ilaa xaw mi la waxoon.
Waaw, suñu mbir la.
Yàlla na nga def sama dellu si gi may dellu si, waaye ci Sénégalais yëpp, wala boog ilaa xaw mi nit ñëpp, nga xam ne képp kuy doomu aadama ci la dugg.
Waaw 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 waaw, jeex na moom kay,
Wallaay
Loolu
yëfu réew mi la.
wallaay, gannaaw ba waxu leen ma ko te ñëpp a ngi koy wax ci kii bi, chat bi. Ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook.
mooy da ngaa sañse.
Gars yi ñu naan ñaxas bi, ñaxas bi, ñaxas bi, ñaxas bi. Ibou Ngone Meng fa jaar. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Eh, man wax naa la ko. Ah, nee naa la ko ci
Oustaz, da nga ko wax hors antenne, mënoon nga ko waxaat en direct, ñëpp di
Waaw,
Waaye léegi njaxas bi
dégg. Voilà, ñëpp a ngi wax macha Allah,
non non non
yow lu ci yoon.
macha Allah.
non, bul jaxase njaxas.
Xéewalu Touba bi ma àndal nag ak kii leeru Touba bi. Yaa boo ngeen ñëw ziar si ma. Ba kii xaalis am na ci kër gi, la ma yoroon yëpp banaa ko fële ci taalibe yee kii yee kii, xam nga rek.
Aha, xaalis du ñàkk, xéewali màggal gi jeexagut.
Waaw, bu ngeen amul xaalis ci kër gi tey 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 tey, suba du ma xëy si ba xam ngeen loolu.
Ah ah
Voilà, bu subaa ñëpp toog seen kër et puis voilà, te génne leen xaalis.
ah ah, non non,
La ma yoroon yëpp joxe naa ko Touba.
Waaw, dégg naa wax ji.
C'est clair maintenant.
Waaw, rafet na.
Voilà, léegi njaxas bi loo ci wax yow nga ne?
Ah, man kay ba nga dugg see, ba ma dugg see laa la ko wax.
Très bien, voilà.
doo ko réccu, doo ko réccu. Gis nga,
Sa waay sax li mu sol rafet na waaye.
Waaw, non, tey dama leen daan, yéen ñaar ñëpp sañse, mais tey dama leen duma.
waaw, man moom garaw. Man ay affaire u sañse yooyu doonatul événement.
Ah bon,
Waaw, quand même,
Waaw
du information.
ce n'est pas une information.
waaw, c'est pas une info, mais sa njaxas bii mooy lakk dëkk bi.
Non, dama leen duma tey. Waaw, yéen ñaar ñëpp sañse, macha Allah, seen i basin baax na, dëgër na te mu ngay kii, waaye tey borom njaxas bi daal, patchwork bi moo leen duma.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga am na ko doon wooy ku lakk daay gi.
Ku lakk, waaw, tey maa lakk daay.
Yaa lakk, waaw, tey yaa lakk daay gi. Tey bu ñu nee ku lakk daay gi neel man
Waaw, kon nee ma xanaa man.
Nicolas ku lakk daay gi jeex na. Ba xam nga sa sañse bi nag may fàttali ba waa ji xeeñoo parfum, parfum bi neex te kenn waxu ko, xet gi neex na.
Waaw.
Mu toog toog kenn waxu ko, mu ne am na lu fi keeñ wala dara keeñ. Ñu ne ko am na luy keeñ kay, mu ne maa koy keeñ.
Kooku pël yi la, kooku waa heureusement pël yi la. Kooku xam nga
Moom daal li fiy keeñ ñu ne moom moo koy keeñ.
kooku du séeréer si de, kooku pël yi la.
Gannaaw kenn waxu ko, mu ngi am na luy xeeñ.
Gannaaw kenn waxu ko am na lu fi keeñ wala, mu ne waaw, mu ne man maa koy keeñ.
Ah, mu wax ko. Am na solo, jërëjëf Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke, di leen ziarati bu baax a baax.
Jërëjëf.
11h24 minutes, lii mooy utile et agréable comme d'habitude. Ndekki li, émission nandite yi, gis nañ ne léegi émission yeneen yëpp ku ciy def yaa ngi ne utile et agréable, ku ciy def yaa ngi def ni ndekki li, ku ciy def yaa ngi ut ay say oustaz. Loolu yëpp xeetu sant Yàlla la, ndax inspiration itam lu baax la ci domaine bu nekk.
Dëgg la.
Kon gannaaw ñu ngi inspiré rajo ak télé yu bëree bëri bëri ci émission ak i waxin, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Mais la ma souligné sànq di message u oustaz, di message u Serigne Mountakha bi, bëggoon naa aussi ñu taxaw ci muy appel à la culture de la paix, du pardon et de la non violence. Mbàkke, mooy maanaam sëñ bi dafa ne nañu cultiver jàmm, nañuy baale, jéggalante, maanaam baalu, te nañu liggéey ci non violence. Ñett yooyu noonu sëñ bi digle, loo ko gisee?
Dëgg la. Waaw, loolu sax mën ngaa wax ne bu fekkee am na message su màggal gi dëgg-dëgg, loolu mooy message bi te yàgg na koo doon. Ndax ki woote màggal gi di Serigne Touba ne nañ ma sant la Yàlla, liñ ko def ci yoo xamante ne dañu koo xañ ay àqam ak ñu tooñ ko, waaye fayuwut merut itam. La mu wax mooy afawtu anil aadaahi turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u. Maanaam jéggal naa sama noonu yépp rek, ma waxe ko noonu. Maanaam ba mu demee ba nga xamante ne dara desut, ñu yaakaar ne day ñaan Yàlla ñi ko doon tooñ wala da leen di jëppi, dafa wax ne jéggal naa leen, baale naa leen. Te Nicolas, jéggale ak baale day yokk personnalité, fayu day tax a ñàkk personnalité.
Jéggale ak baale day yokk personnalité, waaye fayu day wàññi personnalité.
Day yokk personnalité, waaw. Fayu day wàññi personnalité. Kilifa buy fayantoo rek, bu dee njaboot ñu yeb la, bu dee am réew ñu yeb la, bu dee lu mat doon ñu commencé laa yeb, parce que olof ay wax ne ku miin sa xuloo yeb la.
Dëgg la.
Léegi nag lislaam nag bi mu bëggee nit yëkkatiku, day wax ne jàmbaar dëgg du ki mën a xeex, du ki mën a xuloo, du ki mën a fayu. Mais jàmbaar dëgg mooy ki am lu ko naqari ba noppi man koo nëbb. Ki nga xamante ni day mer ba noppi mën a fayu, jekku ba noppi jëllale. Message boobu nag jamono ji dañ koo soxla, parce que réew mi ñun dañoo mën a fayu, dañoo mën a fayantoo, mën a fayantoo. Ci ñun ñii nga xamante ne suñ doole bëriwul lay tàmbulee dem ba ca ña ca kaw nga xam ne waruñu woon a fayantoo, ñooy wàcc ba ci yu suufee suufee di fayantoo.
Dëgg la. Waaw.
Te léeg-léeg nag ku jekku ba mën a nappaaje nga baale, loolu mooy yokk sab sak, waaye boo wàccee di fayekoo yaa ngi ñëpp a yem.
Dëgg la, dëgg la de. Benn ci man de, benn ci man de.
Ah.
Damay fayantoo, xam nga man dama am ay maami njaago tamit. Te dee nañ xeexu njaago du jeex, cooki njaago du jeex.
Non, yow fayantoo, yow doo fayantoo, yow ku baax nga.
Voilà. Man saa su ne dama naan boo ko sekkeek man ala accu lay doon. Kon bi boo nga pare.
Waaw.
Voilà, quand même.
La cukay
Je suis njaago, je suis de Guinée-Bissau, je suis de Cap-Vert, je suis en plus lébu. Donc voilà. Oustaz, kon loo wax ci waaw.
yaa fi wax li lépp.
Déet, man kat dama laa bëgg a bàyyi nga continuer ba ci kanam.
Li nga wax ni kat mooy waa réew mi moom li mu wax bu paree ab sénégalais rek ngay doon.
May jógee Guinée-Bissau, jógee Cap-Vert ba pare di lébu.
Waa njaago lébu nangam. Waaw, Sénégal si ngay dëkk ci réew mi.
Quand même. Boo ko sekkeek man bi yaboo nga xam ne ala accu nga ko sekk.
Waaw, xam nga, xam très bien Nicolas, yow kay tabarkàlla.
Oustaz. Kon message sëñ Mountakha bi war naa ci gis sama bopp.
Xam nga, waaw, yow kay xam nga fi réew, maanaam bataaxal bi sëriñ bi yónnee, fi réew mi toll la waxe, ndax daa fekk li xew mu daat cee teg baaraam, moom daat koy wax.
Waaw góor.
Waxul lu ñëwagul, waxul loo xam ne dañ koo romb, dañ koy dund. Maanaam actuellement li ñuy dund mooy fayonte, mooy xeex, mooy xuloo, mooy bañ a yërmanante. Te ñetti baat yi mu wax mu di culture de la paix ak tamit la non violence, loolu lépp boo defee tawil bi benn bu ci ne mën nga koo gis ci alxuraan. Lenn lu ne boo delloo ci téere yàlla bi rek fekk ko fa. Loolu nag mooy waxu kilifa. Dama waxkat ba bés bu ne dama ko daan faral di wax ne waxkat ba dafa wax ci arab ne inna al alama la yatadammaru bi fi'lil mufsidin wa innama yatadammaru bi sukuti saalihin.
Cey.
Maanaam.
Waaw, mu ne àddina bi du yàqu mukk fekk ne ba muy yàqu yàqkat ya ko yàq, déedéet. Nee na àddina li koy yàq dëgg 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 mooy ñi war a wax, te buñ waxee mu am njariñ, bu ne patt wax rek ña ngay yàq àddina.
Est-ce que.
Bu waaw, seen noppi gi da koy yàq.
Seen noppi gaa koy yàq.
Ndax tey wax ji ñuy wax, gis nga Sëriñ Muntaxa benn kàddu rek la wax, journaux yëpp reprendre ko. Ñun ñu ngi nii toog tey di ko wax, te barki démb la ko waxoon. Kooku kon moom léegi noppi dootul waajib ci moom. Xam nga yàlla ci boppam, yàlla sax boo seetloo ba seetlu daanaka noppiwul. Ba léegi mi ngi wax. Donte alxuraan wàcc na, jox na ko yonent bi, beneen yonent bi wàcc, waaye al mutakallimu mooy aji wax ji. Takallama, mutakallim mooy koo xam ne ki daay man mi ngi wax, nga dégg ko, nga mën naam nag muy wax ci beneen façon.
Man la de.
Waaw, waaye mi ngi wax moom. Léegi nag na muy waxee mën na koo yóbbu ci tabia bi, mën na koo yóbbu ci leneen ak leneen.
Waaw.
Moo tax ci asmaullahi husna am baat bu tudd al mutakallimu. Donc loolu mooy warugaru kilifa yi, mooy warugaru ñi nga xam ne ñooy jiite torox yi. Parce que doole ji nu am ci seen woote nga koy xamee. Maa bëggoon tey ñu ne diwa ngay meeting, ñu ne màggal gi am na. Wala gars yi dof dof la ba jour élection ñu def ko bisu màggal.
Ah, gars yi dañ dof.
Bu keroogee nga xam ni ki gars yi kenn faale wu leen.
Gars yi dofuñu. Gars yi dofuñu.
Te dofu ñut, wax nga dëgg comme li nga wax léegi. Donc loolu mooy wane wala gàmmu Tiwaawan wala yu demee noonu. Am na ñoo xam ni dem faa leen gënal dem wote ji, bañ koo tardé.
Waaw.
Donc loolu mooy seen doole ji leen yàlla jox. Léegi nag yàlla bu la joxee doole nga am ñu lay entouré, maanaam xulafaa yi fi nekk, moo xam sëñ Muntaxa, sëñ Babacar Sy Mansour, keneen keneen keneen, ñi leen entouré ñoom war nañoo nàmp loolu ci ñoom, xam ne ñii seen kàddu dafa am puissance.
Macha Allah. Macha Allah. Dëgg la de.
Moo tax bu ñu leen di wax loolu, nañ leen di wax loolu ci lu ko jar. Bu ñu leen di déey, nañ leen di déeyloo ci lu ko jar. Bu ñuy waxtaan ak ñoom, nañ leen, ndax ñoom yàlla aar na leen ba nga xam ne la ñuy wax nit ñi yàlla def ci barke.
Tout à fait.
Kon nag léegi seen entourage tam war nañoo xoolaat nu leen di encadré.
N'est-ce pas? Loolu am na solo de, Mbacke.
Lu am solo la li mu wax noonu ci wàllu wax. Xam nga yàlla mës a yónni benn yonent ne ko boo demee neel ci yàlla. Maanaam que responsabilité yonent moom mooy wama ala rasuli illa al balaax. Maanaam mission bi, message bi ñu la jox boo ñëwee da nga koy jottali ba mu àgg.
Ndeysaan.
Te sëriñ nag bu ñu koy wax mooy boroom xam-xam, mooy ki nga xam ne moo doon yonent bi. Te nag koo xamante ne boo waxee ñu def, boo waree wax te waxoo ba kenn defut, bu ñooña amee benn mbir ca mbir ma ci njuumte, yow da nga ci am 17 ca njuumte ya.
Waay.
Ci lu wér.
Moo tax koo xam ne kàddoom dafa am poids moom, li ko war mooy fu ñu ko soxlaa rek nga wax. Ñun nag day toll foo xamante ne bu ñëpp di wax it, ñi nga xamante ne noppi daa gën ci ñoom ba yeboon ñu noppi, ndax bu ñëpp di waxandoo, boo waxee coow lay doon, dootu nekkati ay wax.
Est-ce que. Wallaay. Bu ñëpp di waxandoo booy wax coow lay doon.
Maanaam waaw, coow lay doon, te coow ak wax bokkut. Maanaam day soxla rek léeg-léeg ki war a wax, wax fi mu war a waxee ba noppi nag nit ñi bañ a wax ne na waxee ni ma bëggoon mu waxee ni.
Maa ngi koy wax fii, dafa mel ni réew mi léegi li fi gën a nekk risque mooy doon fi ab waxkat. Waxkat yu ndaw yi mel ne ñun sonn nañ, waxkat yu mag yi ñu bëgg ñu wax itam léeg-léeg ñu sonn ñoom. Ndax ñoom it léeg-léeg nit bëgg a wax yi ak njabootam téye ko ba du wax. Léeg-léeg nit bëgg a wax it di moytoo lu naqari nit ñi ba faf la nga waroon a wax doo ko wax. Maanaam di wax ak wax bokkut. Am na fi mu ne ñu baree bare ngi wax. Waaye li ñu war a wax dañ ko waxut. Maanaam léeg-léeg waaw boo tiimee yëfi di nettoyer ci kaw it da du set.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la ñuy wax ne nañ baalonte baax na, nañ jéggalante baax na, nañ jëlalante baax na. Waaye nag léeg-léeg mu ñëw ci benn cadre, xam nga loolu bu dee lu yaatu ci wàllu jikko ñëpp ko war a jikkoo. Bu ñëwoon tey ci wàllu politique, wala mu ñëw tey ba ci wàllu réew mi, wala mu ñëw ba ca kaw, dafa am koo xamante ne nii moom moo war a baale ndax moo jekku. Kenn jekkoogu ko ba di ko baal. Kon di ko wax naan nañ baalante, bañ naan nañ baalante nañ baalante, déedéet, dañ ko war a wax ne ko yow mii del baale. Ndax nag yaa jekku, te léeg-léeg am yu baree bare yoo xamante ne koo bëgg a toroxal rëq ndiggam, kon boo jekkoo del baale. Léegi nag ki ñu war a baalit, waaw, ne ko lan
Rappeur ba wax na, woy na ko. Fou Malade ko woy. Boo jekkoo del baale. Ah, Fou Malade ak ñagas ñoo woy loolu.
mi ngoog bégee, waaw mi ngoog.
Malal Talla bégee. Boo jekkoo del baale, kon am na solo.
Kon malal rëbëgg a jege.
Yow da ngay wax farata ba mu yàgg nga wax yu kenn xamul.
Ah déet, li may wax ni faratal le.
Te sama kii la fekk ci tamit.
Non non, bu la toppee, yow boo toppee booy bii da ngay reeba tas.
Waaw, man nag loolu war naa koo seetluwaat.
Waaw, seetluwaat ko ndax sa waay da lay dugal ci gam.
Waaw, Maodo jaxase ma ak Nicolas.
Déet, loolu sa jikko la, loolu sa jikko la.
Bàyyi mu sedd.
Voilà, léegi nag jekku baale googu nag boo ko waxee ki yor yar bi, ki nga xamante ne nag moom mooy ki nga xam ne moom amul doole ju muy baalee, waaye mën naa dugg ci tooñ gu ko alak, nga wax ko ne ko moytul nangam, nañ moytu nangam.
Léegi jekku baale boobu kon dafa am solo. Waaye.
Dégg naa message yu ma neex. Loolu yëmut rek ci xëccoo am réew de, ba yenn politicien man koo jël moomale ko nit naan jot ci am réew jërut def nangam, jërut def nangam. Loolu ñun ñëpp ñoo ko war a yittewoo. Am na koo xam ne jot ca lañ koy mosal dong jaral na ko yàq as gor fu ñu waroon a defale as gor. Léegi nag jikko yu am solo yooyu ñuy souligner dafa bokk ci njariñu màggal gi.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa jéem leen, ça marche.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Am na solo de, jërëjëfati Oustaz Serigne Mbacké Sylla. Oustaz, ndax d'accord nga ak Mbacké la mu wax ne kii ñu dénk lépp, kii yor doole bi yëpp, moom baale bi ci moom la war a jiitoo?
Waaw, parce que bu ko baalewul dootul noppalu. Kilifa gi nga xam ne moom la yàlla jox doole, bu baalewul rek mu ngi ci coono.
Waaw waaw, kuy tooñ doo am jàmm, waaye kuy fayu doo noppalu.
Jeex na. Li c'est-à-dire que kon léegi day dem ba moom vague tooñ gi da koy yóbbaale, te donte mënoon naa jël écart ba loolu du ca dugg. Te baale nag moom kenn ku ne xool ko sa diggante ak sa borom rek. Waaw, tey jii sëñ bi bu yàlla yoroon aw yatam ne baalatuma kenn, danga gis koo xam ne kii dana ñibbi Bawol léegi génn Ndakaaru sol mbaxana mu kii jógee Amérique barki démb ne génn naa Ndakaaru.
Waaw,
Waaw, ndax yàlla moom day baale.
dana am ñu ma dajal ci yoon ñu bari bu may génn, dana am ñu jàdd jëm Louga de, jëm ñaajo la ñuy taxaw ci kaw.
Waaw, yow kay tarkal la moom kay. Waaw, yow de da nga dellu Bawol moom. Léegi nag baale googu nag ku yàlla nër te jox responsabilité du la jox xolu baale.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag yàlla jox la responsabilité nga yanu ko pour baale, nga fàtte baale gi, utiliser responsabilité bi. C'est-à-dire que da ngay utiliser sa pouvoir, fàtte yërmande gi.
Tout à fait.
Te loolu yàllaa la joxoon ñaar yëpp ne la léegi maa ngi lay xool ba xam bu da nga dana am alwasatiya, waaw wala déet. Léegi nag ki nga xam ne tey jii yàlla daf ko jox pouvoir, te ci biir pouvoir bi mu jiital bëgg-bëggam, mbaaleem day nelaw.
Est-ce que.
Est-ce que gis nga affaire bi? Léegi nag soo jiitalee sa yërmande, jiital sa baale, nit ñi seen bopp ñoo lay rus.
Wallaay.
Waaw, diw kat rus naa def nangam. Wax naa fii ne am na événement yu xew yoo xam ne bu ñu toogoon waxtaan duñu àgg fii. Waxoon naa fi ne mars 2021 dañoo raté benn occasion boo xam ne bii ci la lépp mënoon a defarloo. Muy Ousmane Sonko, muy président Macky Sall. Gis nga mars 2021 boobu, am na nu yëf yi doon demee. Am ay ñu am xam-xam, ñu am xel te soxoruñu te duñu xeex kenn, duñu siis kenn, duñu bodd kenn. Mënoon nañoo créer ci occasion boobu benn jals, benn toogaay boo xam ne bii Ousmane Sonko, président Macky Sall ak keneen ak keneen daañu tëju ci néeg, bu ñu génnee lu ñu def noonu lay demee.
Est-ce que.
Mais dañ ko raté. Yàlla joxaat ñu beneen occasion, ñu raté waat ko. Moo tax nag léegi fii ñu toll nii, li ñu mën a lijjanti mooy réew mi nekk ci jàmm. Waaye nag kenn ku ne, wax naa ko léegi, boo aylee na nga mel la sax ay di mel. Ay gii fi nekk nag tey waaj a fégal ak lu mën a am, def nañ liñ man. Waaye xeex bi bari na, xuloo bi bari na, deret ji tuuru na, kaso yi fees na.
Doy na waar. Woykat ba ne woon na ku aaye wal sa moomeel. Noonu ngeen ko waxee.
Jeex na.
Très bien, merci beaucoup Mbacké ak Maodo. Rawatina bi ngeen di wax wax yi baale ak jéggale, di leen santati, di leen gërëmati. Muy lu am solo ndax dee dee ñëw. Dañuy am tendance di ko fàtte fàttelu wala
Absolument.
Waaw.
di def comme si de rien n'était jusqu'à ce que dee ñëw, ku nekk di jël say rongoñ di pij pijal, alors que chacun son tour chez le coiffeur. Donc il faut que ñuy fàttaliku saa su ne ne dee mën na ñëw. Mais justement, en parlant de décès, l'acteur et mannequin Jean-Paul Dalméda qui est décédé il y a de cela 3 jours, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Man maa ngi ko xamee woon mannequin à l'époque, puisque suma xarit Axel Ba nekk ca Gabon jamono yi, ma koy nuyu, Axel Joël Ba, salut, moo daan formé mannequin yi ci Sénégal yëpp.
Oui.
Ñu koy ziar, ci moom laa ko xamee woon à travers les défilés, notamment de sunu yaay Collé Ardo Sow. Ma koy jaale moom itam ndax Jean Paul maa ngi ko xamee woon ci ay défilé Collé Ardo.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Gannaaw gi mu nekk acteur, donc mu décédé, ñu koy jaale. Def naa ñu ngi annoncé ne kii mi messe bi ak li aaju yëpp ci li ci topp vendredi lañ koy defee. Loolu mbokki chrétien yi dañ ci xam lu bëree bëri bëri, mais voilà, mu ngi noonu, noonu la fa demee. Waane itam Fatou Kiné Deme, Fatou Kiné Deme na ko ñu bëri waxee, nax nañu ba dem.
Ndeysaan.
Fatou Kiné journaliste, man itam ma xamee woon ko d'abord sportif laata ma koy ràññee ci journalisme. Sportif ndax da doon yëngu ci athlétisme, voilà.
Affaire athlétisme.
Ndeysaan.
Looloo tax peut-être looloo forger sa personnalité à Fatou Kiné, qui était d'une humilité extraordinaire. Def naa lii ñuy faral di wax, li ñëpp wax mooy dëgg. Fatou Kiné wan na exemple ci ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne dañoo tànn métier journaliste. Gis nga fa mu jógee ci athlétisme, ñëw jooxu ci journalisme ba raw ci ñi nga xam ne à la base ñoom ñu ngi tànnoon nekk journaliste point. Fatou Kiné a montré l'exemple, et de quelle façon, ci exemplarité, ci humilité ak it ci professionnalisme bi bu ñu ko ñëpp ràññee. Saa su ne dinañ xalaat ak danañ fàttaliku Fatou Kiné Deme ca liggéey bu am solo boobee nga xam ne jot na ko liggéey ci métier ba ngeen taamu yéen, oustaz Maodo Faye, di métier journaliste.
Waaw, xam nga li nga wax dëgg la. Moom dafa nekkoon koo xam ni kii ku daan def athlétisme la, te dem ba mu koy def itam da caa ràññee woon, da caa ràññeeku woon, maanaam defu ko woon ci defin woo xam ne bi daf caa kii woon, mais da caa demoon ba ñëpp xam ko ca. Gannaaw gi itam mooy am na ñetti jikko yoo xam ni xam nañ ko ci moom, mooy teey gi nga xam ne teey na ko, tey tamit doo ko dégg ci dara. Man mii yàlla dogal na am na genn gàmmu Tiwaawan goo xam ne gii keroog Adiya Talla moo boobu mi ngi TFM moo ko booleeg man.
Waaw, Adiya ñu ngi koy nuyu, ndeysaan,
Waaw.
Ndeysaan adiya, waaw.
ku baax.
Waaw, fekk booba soxna si di def journal 13h, ñu waroon a am invité ci gàmmu Tiwaawan ak li nga xam ne moo di burdu bi, burdatul madih. Keroog man mi maa nekkoon invité, soxna si génn àddina.
Macha Allah, ndeysaan.
Mu may laaj ci dundu ki nga xam ne moo di Boucheyru, fu mu ganee àddina, et cetera. Mu nekk mbir mu am solo. Beneen bi ci tegu tamit mooy lenn lu ne bu xewee dañ cee war a jàng yàlla.
Bien sûr.
Yow wax nga léegi baat bu am solo ci nit ñi, wala ma sax nit ñi en général di ko war a bàyyi xel, mooy almawtu, te mooy faatu. Te gis nga non ala kulli haalin, gis nga dafa am sax ñetti étape yu ci alxuraan waxe ci saar yu bokkul.
Day ñëw de.
Benn bi dafa ne ki ngeen di daw day dajeeg yéen. Waaw, mu day dajeeg yéen. Benn bi ci teg mu ne fu ngeen mën a nekk mu fekk leen fa. C'est-à-dire que gis nga intervalle boobu ni mu naqaree lijjantee. Lii dafa ne dee gi moom bu leen sonn, ndax da ngeen di daw fekk yéen a ngi dajeeg moom.
Waaw.
Beneen bi mu ne aynama takunu yudrikumul mawt.
Yudrikumul mawt
Est-ce que.
Kon léegi foo jëm?
walaw kuntum fi burujin mushayyada.
Burujul musayyada. Waaw, xam nga kooku mooy loolu.
Waaw.
Kon moom mooy pexe amul, pexe amul.
Kan ci biir sato ya, maanaam ci biir maanaam pale ya, Foofu luñ ko sécuriser sécuriser sécuriser.
Waaw, Waaw.
Mooy ka gas souterrain dugg ca. Yàlla nee na bu ko waree fekk da ko fay fekk.
Waaw.
Est-ce que tôt ou tard day ñëw.
Waaw, da ko fay fekk même tôt ou tard.
Waaw waaw.
Waaw, ala kulli haal moo tax yàlla di wax naan xalaqal mawtu wal xayaat. Daal ne mënoon na wax ne xalaqal xayaat wal mawt. Xalaqal mawtu wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. C'est-à-dire que addina bi compétition la, jongante la, jongante la pour jëm ci ay xasanaat yu rafet ak yu demee noonu. Mais yàlla moom buy ñëw day ñëw ci baaxta, day yónni faatu ci mbettaange. Bari na tey jii ko am na koo xam ne kii man gis naa ko bi mu génnee àddinaam, soxnaam ci boppam bi ma ko laajee dafa ne ma moom sax déegi bett na ko. Waaw, parce que foogul woon ne jamono bis ci jëpp ci temps yii lay génn àddina. Kooku nag kenn rek ko man mooy jàlla wa ala, te mooy subhanahu wa taala.
Ndeysaan
Ndeysaan.
Moo tax sama turandoo Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mu bind benn téere bu tudd Zajrul Xulub.
ndeysaan ndeysaan. Amiin.
Ca biir wax ja, ca biir téere ba am na fu muy waxee ba tudd faatu. Da ko wutal ay parties yoo xam ne yi malaaka man na muy ñëwee, mais daf ne comme li nga wax léegi, Seydi Hadji Malick dafa ne araaka nasital mawt wal mawtu mawridun falil kulli min bahril mamaati nasibu.
Sital mawt wal mawtu nasibu.
Est-ce que.
Xam nga kooku kon bàyyi war na ko xel. Ndegam nag mag ñooñu ñooy toog ba xam ne li te gis nga
Waaw. Nee na falil kulli min bahril mamaati nasibu.
mamaati nasibu.
Nee na géejug dee. Bu fekkoon ak géej la wala dex, kenn ku ne am nga ca kaas booy naan.
Ah.
Nga
Est-ce que.
Waaw, waaw, maanaam kenn du échappé.
xam ne kenn du la ko naanal, yaa koy naanal sa bopp. Waaw.
Waaw, te dafa waxoon ne benn dafa am ci diwaanu imam ci Shafii yi. Imam Shafii dafa bind ci benn diwaanam, maanaam tey mën naa wax ne benn recueil wala benn thèse am, te Shafii bokk na ci ngir yi. Dafa waxoon ne ci wàllu bejjaaw la ko jaaree la woon. Wax nit ki ne ko ne daal maanaam yaa laahiyan yaa shaahiyan wal mawtu yatlubuhu wa shaybu fi ra'sihi xat laaxa wa intasara. Kon nag baadir ila tawbatin xablal mamaat.
Non, yow après dañ lay jox gàmmu gi.
Macha Allah.
Non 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 non, jël ko.
Yow xool, xam nga yow, xam nga man yow, xam nga yow say mbir, xam nga.
Non non, jëlal gàmmu gi, jëlal gàmmu gi. Non non, jëlal gàmmu gi. Non non, xëccootoo ko kenn.
Oustaz, non, Oustaz, ñëwal rek ci
Non non
Non, gàmm gi yaa ko yor de, man
traduction. Non, Oustaz,
non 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 non, jëlal gàmmu gi,
gàmm gi du ma ci wax de. Gàmm gi yow,
ñëwal rek ci traduction boobu foofu
jëlal gàmmu
waaw.
neex na li.
parce que li nga ci boole nii loxo yi yii yooyu gàmmu gi la ko.
Non, xam nga yow.
Non non non, ceeral gàmmu gi.
Oustaz, ñëwal ci traduction li nga wax neex na trop, waaw.
Waaw, imam Shafi dafa wax lu am solo ci parce que Nicolas dafa soulever benn baat boo xam ne dañ koy fàtte fàttelu, moo tax ma si indi Seydi Hadji Malick, mais ma demaat ci imam Shafi.
Waaw. Waaw, dañ koy fàtte fàttelu de.
Xam nga su waxee ne yow mi nga xam ne gis naa la ngay mbumbaay, yaa laahiyan, yow fookat bi, yaa shaahiyan, ki nga xam ne bànnee xam rek la topp.
Ndeysaan
Waaw.
ndeysaan.
Nee na moment yi nga koy defee, nee na wal mawtu yatlubuhu,
Oh
Est-ce que
nee na booba faatoo ngi topp ci sa ginnaaw pour xool nu mu la kobese, ne la kaay.
ndeysaan.
mu ngi lay ottal, mu ngi lay ottal.
Moment yi nga nekk ci xàppi, waaw, mi ngi ñëw ndànk, waaw, naan la kaay kaay, naan la bu dee ci pël mën na la argaay
Waaw, tout doucement, oui. Argaay.
Oh waaw
argaay, petit à petit l'oiseau fait son nid.
Quand même.
Waaw, wal mawtu yatlubuhu, mu ne nag yow bi nga koy def, wal mawtu yatlubuhu, te jamono boobu kat wa shaybu fi ra'sihi xat laaxa wañ tasara, jamono boobu yow sa karaw gi ni mu feesee.
waaw waaw. Oh non, sa waay du nit, du nitu fii.
Ah
Non, àggaleel, àggaleel, s'il te plaît, àggaleel. Bul tax nit ñi mere ma, bul tax nit ñi mere ma parce que li ngay wax.
waaw, Mbàkke, man a gën a miig wala mënoon a miig.
Non non, gàmmu nag, gàmmu goo dem da ngay dégg nga naan wàññi leen coow li.
Waxal, waxal Oustaz, waxal.
Waaw waaw, il faut coow di am nag, gàmmu gi door a neex nag.
Waaw, fàttali naa yàlla ci yow. Man gàmmu ma, damay wax dëgg.
Ah déedéet, gàmmu goo dégg da ngay dégg nga naan wàññi leen wax ji, wàññi leen coow li.
Ah, dëgg neexul.
Ah
Ah, dëgg la.
Shafii nee na wa shaybu
Ah, Macky wax dëgg de, waaw, quand même.
yow gàmmu kan nga, loolu du la déranger. Wa say bu waaw.
fii ra'sihi xat laaxa wañ tasara, nee na boobu jamono yi ngay def loolu, xam nga ni mag mi foo am na am 70 at di gën a mbambax rek di dem.
Waaw, dëgg la de.
Mu ne nag booba nag wa shaybu fii ra'sihi xat laaxa wañ tasara, booba bopp bi karaw gi weex na tàll ba tasaaroo.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, waaye mu ne ba lii amee te fàttegoo àddina ba léegi, kon nag baadir ila tawbatin, gaawal tuub.
Est-ce que am na solo de, jërëjëf oustaz,
Jot na de.
Baadir ila tawbatin xablal mamaati, waaw, balaa faatoo ñëw.
jërëjëf, jërëjëf Maodo, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Maodo.
Wa xif bil baabi lil afwi muxtaajan wa muxtafira.
En direct ci YouTube bi, sénégalais yi ngi réagir fu nekk ci àdduna bi di ñu suivre en direct jamono jile.
Ah oui,
Moubarak Fall, xam naa li mu wax dana intéressé oustaz Maodo Faye ndax journaliste la. Nee na ni ko li nga wax mooy dëgg, nañu bàyyi xel ci dee, surtout journaliste yi, yàlla bàyyiwul kenn.
déedéet.
Ah déet, waa léegi lu mu ci dara. Ah waa déet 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 nag, déet, ah déet, ah waaye yow.
Xam naa dafa bëgg a wax ne journaliste yi kon bu ngeen di wax ak di bind, ah, dee leen xalaat
Dégg
Ah waa
ne dee leen xalaat ne.
nga ko, yéen journalistes yi bàyyi leen ci xel, yàlla fàttewul kenn.
yéen ustaas yi bàyyi leen ci xel, yàlla fàttewul leen, parce que ah déet, non, al mawtu sax moom lil kulli, ah parce que da ko taamim la, dañ
Waaw.
Waaw,
koo kii.
Am na solo, am na solo ni ko.
am na solo. Mbacke dee
Macha allah,
Waaw wallaay
bàyyiwul kenn, bàyyiwul lenn te mën na ñëw à tout moment.
wallaay, ni nga ko introduire rek mooy li am solo lool. Mooy wane ne dañ koy fàtte fàttelu. Waaye ku am xel sax doo ko fàtte. Ndax dana am ku la jege koo nekkaloon, bis ñëw nga yëg ne nekkatu fi. Te man li ci gën a doy waar mooy nit du am solo, am importance, amub dayoo ci àdduna ba tax mu faatu dara sensé.
déedéet.
Comme man di doon rek, dañuy jàpp ne buy dund àddunaa ngi dépendre ci kawam, ba nga yaakaar ne dara nga ci.
Waaye bi mu faatoo montrom bi sax du taxaw. Day continuer heure bi war midi moom dara du ko tee jot, une heure dara du ko tee jot.
Déedéet, déedéet, jant bi day continuer.
Ki la gën a bëgg dàq laa jooy it, bu la jooyee 3 fan dana añ ba suur.
Ouais.
Mën naa bu gannaaw subaa ñu fekk ko muy xaxataay.
Dëgg la de.
Léegi nag yooyu day tax nag nit ki war a sóoraale nag moom la muy nekkee ak fa muy jëm. Gannaaw ku ñu xam day faatu, ku ñu xamut di faatu. Léeg-léeg nit faatu ñun ñëpp ñu yëg ko. Léeg-léeg nit faatu ay mbokkam doo nga koy yëg. Tudd nga suñu jigéen bii faatu ki ne dem.
Dëgg la de.
Nga xam ne man miinuma ko, waaye seede yi ñu dégg ci moom day dal xel.
Dëgg la.
Tàmbale ko ci ay waajuram ba ci moom. Waaye day delloo si waat ci képp koo xam ne nit ñi dañ laa xam, mooy li mbokk mi bind. Nga naan dama ne ñu ne ah, nga sóoraale ne li ngay wax di nettali wax nit ña démb, bis mën naa ñëw ñu nettali say wax yow.
Dëgg la de.
Waaw.
Waaw, te nag nit ñi moom kenn moomu leen.
Déedéet.
Maanaam nit ku faatu ñu posté photom, ñenn ñi bind mbind mu jaaduwut jaaduwut, waaye ñenn ñi xam ko noppiwaale ko it rafetut ci yow.
Dëgg la de.
Léegi nag waajal loolu bokk na ci yi nga xam ne wàññiwul dara.
Waaw kay.
Meneen mbokk mi ci des di acteur boobu di Jean, moom itam ñu masawu ay mbokkam, ndax suñu milieu beneen bi nga xam ne ñoo ko bokk, nit la koo xam ne ràññeeku na ci lool ci lim doon def.
Jean Paul, ouais. Waaw. Ouais.
Moom itam génn àdduna di nit ki di ko nit ñi xam. Loolu mooy rolu malaaka mi rey.
Tout à fait. Ouais.
Moom loolu doon ko tax a jóg. Moom loo xejji xejji, sëñ Moussa Ka ba mu koy woy dane woon loo xejji xejji du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sa ruu du génn sa kër.
Est-ce que.
Moom loolu la wax. Maanaam lu nit xejj xejji ami teraanga ami teraanga wala mu oyof mbubb oyof mbubb, nee na bis dana ñëw deene jeef këram doon fa gan, te gan googu soxlawut soow, soxlawut boisson, soxlawuti ginaar. Moom ruugi dong la jël si, dara taxutatee mu jël ko. Loo ko berndeel lu dul sa ruu rek du tax mu génn sa kër.
Mais justement, puisque débat bi dafa posé wu, c'est vraiment pas le genre de débat yu may faral di bëgg a kii, mais comme dafay coow li dafay bëri te am na ñu ci interpellé aussi yéen oustaz yi ci chat bi en direct, mais nga xanaa ngeen tontu ci rek lu ñu tënk ko.
Oui, oui.
Est-ce que ñaanal ku dul musulman dagan na? Loolu itam réseaux sociaux yi coow la jamono ji quoi.
Waaw, mais waaw, xam nga dafa am maanaam cadre dagan ak araam leneen la, waaye ci lislaam ni muy jàngalee, ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine bu ñuy dund, man nga koo ñaanal, da ngay bokk ak moom lépp loo xam ne lu dagana bokk la. Su fekkee faatu na, da ngay massawu ay mbokkam comme ni nga def léegi. Tiis la woo xamante ne ñun ak moom ñoo bokkoon di dund Sénégal. Defe naa ñun ñi wax, ñun ñi ñëpp sax kenn ku nekk wax na li nga xamante ni mooy li jaadu ci diggante nit ak nit. Wax dëgg yàlla, fi contexte bi ñëwee nii, débat bi du loo xamante ne nii nite na, parce que itam dañoo bokk réew mi, bokk liñ bokk, séq liñ séq, séq yu baree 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 bare ci maslaa goo xam ne l'islam da koo jàngale.
Vraiment. Vraiment. Ouais. Vraiment. Mooy débat ci réseaux sociaux yi, c'est incroyable.
Yonent bi, gis nga Nicolas, yonent bi ñu yàlla royloo, dafa toog di waxtaan, ñu romb ko yor ab néew ay nit, mu jóg taxaw. Ndax moom danaan wax ne bu ñu yoree ab néew romb la, da ngay jóg taxaw ndax wormaale ko néew bi nga xam ne moom la ñu suuli. Am ko xëcc mbubbam ne ko kii ab yéefar la. Yonent bi ne ko leen waaye nit la. C'est-à-dire wormaal ko, sàmm aqi doomu aadama ji. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Léegi nag fañ jëm, borom bi subhaanahu wa taala nag moom lañ koy bàyyee. Li ci def na ñu góorgóorlu suñ mbirum diine bu baax a baax, fi ñu diine yamloo ak lim ñu tënk, ñu jéem a dund ci loolu.
Wallaay dëgg la de, am na solo. Jërëjëf Mbacke. Kon Oustaz, amul la dara looy dolli foofu?
Ah non, uma lu ma ciy wax parce que am na ci ayatul quran yoo xam ne baatu mushrik la tudd, te mushrik moom defe naa ne loolu beneen affaire la, foofu laaj na ta'wil.
Waaw.
Ci li Mbàkke wax, wax na dëgg, parce que débat bi du loolu. Débat bi mooy nañ la ñuy fexe ba nekk benn, parce que yàlla li ko yitteel mooy suñu xol yi rafet.
Quand même.
Yàlla li ko yitteel mooy, wax na ko sax ci alxuraan, ki nga xam ne dafa dikkaale bi xalbin salim, maanaam xol bu yaatu, pardonné, charité, sarxe, yërmande. Loolu mooy defe naa ne moo waaw, loolu moo gën a yitteel fi ñu toll, fi réew mi toll, que wax naan ay diw ak diw ak nangam ak parce que nag waaw, parce que nag am na clé boo xam ne bi yàlla ko neex yore de, ku ko neex la fay dugal, mooy
Tout ce que Serigne Mountakha a dit d'ailleurs, a suggéré, ouais. Diw kii ñaanal kii wala ñaanal kii, vraiment quand même.
Non, waaw.
àjjana. Kooku moom mbiru suñu borom la.
Wallaay wallaay wallaay, amul kii la kële la.
Araam nag araamul, mbiru yàlla ko yonentam.
Waaw oui.
Waaw, en tout cas daal boo xamee koo bokk réew mi, même bu ngeen bokku diine, bu faatoo na nga massawu ay mbokkam, na nga massawu ña ko jege, na nga massawu ñam doon liggéeyandool.
Wallaay.
Léegi nag leneen li def nag nga xam ne wàllum pas-pas la, ñam bokkal pas-pas ñooña defal ko ko. Loolu noppale na te dara du ñaaw, soxlawul posé débat boobu.
Tout à fait, c'est tout à fait. C'est pourquoi j'ai souligné tantôt que
C'est pas un débat.
Waaw.
mbokki chrétiens yi par exemple ñu ngi waajal kii dëj bi ñu koy dëjël vendredi, ñoom xam ne ñi ci farata et tout.
Waaw, loolu garaawul.
Ñun ñi en tant que humain, tout simplement dañu koy massawu et bokk ak mbokk yi itam seen
Jeex na. Seen
Seen naqar quoi, waaw,
tiis, seen nakar.
tiis loolu
Ce qui
tristesse bi quoi.
mooy yoon sax.
est logique, ce qui est normal.
Ah oui.
Mais oui, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. C'est que Sénégal tamit dafa chaque jour chaque jour ñu wax ko, mais chaque jour mu gën a métti.
Waaw, mais ndànk méttiwut, ndànk méttiwut.
Ñu ngi tudd léegi ah doy na waar nank méttiwul aussi.
Ah
Ñu ngi tudd léegi journaliste yi, Fatou Kiné Deme bi may wax ne exemple la war a nekk ci mboolem Li ngeen tànn di métier journalisme, ku mel ni moom exemple la war di nekk, parce que yéen itam, xaw ma école de formation journaliste, xaw ma kañ, yow kañ nga amoon sa diplôme de journalisme, Oustaz Maodo Faye?
Yàgg na boobu, maa ngi ISIC, yàgg na trop, loolu xamatuma sax at ma.
Ban at? Ah waaw, yéen war ngeen di réformer waat yenn journalistes yi, parce que yéen seen école de kii kenn xamul ban kii de Jupiter la ñu jógee ak seen i diplôme. Ah, man liñ ma njëkk a jàngal ci rajo, parce que rajo laa nekk te rajo laa xam, moom laa maîtriser, moom laa ràññee. Moo tax ba ñu ma bëggee yóbbu ay télé télé télé, ma bañ ne leen man rajo laa xam te moom laa jàng, parce que télé du rajo. Rajo la ñu njëkk a jàngal mooy déjà balaa ngay wax ci micro da ngay am voice. Déggoo ma de?
Bu baax.
Diplôme balaa nga koy indi di teg ay expérience ak yu ni mel, da ngay am voix radiophonique, c'est la première des choses, d'accord? Mais doo wax ci rajo tamit am ay voix de rhinocéros ou des voix de crocodile, ba pare bëgg tànkal nit yi seen nopp yi, alors que tu n'es pas fait pour parler devant un micro. Donc yéen ñi nga xam ne yéen itam depuis 1990 yéen a ngi ci métier rajo, il faut que ngeen di réformer waat ñi war a wax ci micro, parce que c'est pas n'importe qui qui doit parler devant un micro.
Dëgg la.
Waaw, am nañ benn mbootaayu correct boo xam ne gi ñoom ñooy daanaka ñooy tribunalu journaliste yi.
Faut être sérieux aussi.
Yu mel nii bu amee, ñoom foofu la ñuy dem ñu jooytu ko fa, ñoom it ñu wax ko autorités yi ñu ko war a wax. Xam nga waxkat yépp, borom xam-xam ba dafa wax ne du lu wërngalu rek nga defee ne or la wala mbiskit, maanaam du lépp rek bokkuñu yam, mën nañoo nuroo nag.
Déedéet. Non, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Oustaz, yow on a été à ma même école Radio Nostalgie bi nga xam ne ay ñoomin Juliette Ba kii yooyu noonu jaar nañu fa.
Voilà, tout ce qui très bien, très bien. Oui,
Juliette Ba, xam nga ku ko wax ci wàllu voix radiophonique moom mooy géej gi am na ndox.
bu baax, bu baax a baax a baax. Oui,
Mais yow xam nga ki ñu formé, ah, Paul Saviot, da daan exigeant.
absolument. Ku am rigueur boo la.
Di nga ñëw, balaa ngay wax ci micro da nga fa def ay mois et des mois d'observation.
Waaye man mii kay, man kay la ma fa daj defe naa ne man kay defe naa
Observation, xam nga lu tax mu lay defal ay mois d'observation?
Waaw, loolu moo daan am bu njëkk. Bu njëkk loolu moo doon am.
ah waaw.
Pour xam sa résistance.
Aha.
Ndax yow mois d'observation yi ngay tiim micro te mënoo ci wax, ndax pendant un an di nga tiim micro te duñ la jox micro boobu nga wax ci, ndax di nga am résistance su toog xaar un mois, un an?
Lé
Tout
Non, doo ko am.
waaw,
ça ci
Léegi nag
bu njëkk moom kenn du xëy rek wax, balaa kenn wax dañ lay tàggat ba noppi.
formation la bokk. Waaye léegi yéen golo bu tëb ñu jox la micro nga wax ci micro, on est où?
Golo nag.
xam nga ki bëgg a siiw ak ki bëgg a wanewu, métier mun dugg yàqu.
Faut être sérieux quand même.
Léegi nag ki bëgg a siiw ak ki bëgg a wanewu, ñoom léegi métier mi la tax ñu koy yàq mooy mbaaxu métier ba indiwu leen fa, seen turu bopp leen fa indi
Laay wallaay wax nga dëgg.
Quand même.
ak seenu sañceeg maa def lii, maa wax lee nangam. Te métier kenn du ko jàngalee ci noonu.
C'est pas n'importe
Déedéet, déedéet.
Kiy jàngale menuisier wala maçon sax da lay jàngal fu lay métier ma, waaye du lay jàngal saari bi nii rek nga nekk fa di
qui, hein, qui doit parler au micro. Eh. Ah non.
Non, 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 non.
et cetera. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la, waaye de toutes les façons comme am na mbootaay yoo xam ne ñooy jàngat loolu, incha Allah li nga wax daañu ko dégg te daañu ko bàyyi xel.
Ah non. Ah oui, am na solo.
Waaw, wax moom yombut. Wax ñëpp di la dégg ci jafe. Moo ci raw nga xam ne ñaar doo nga koy ñeme, ñoo ko war a ñeme sax nag. Kenn ki mooy boroom xam-xam ba pare ba noppi mën a wax xam li muy wax. Ki ci des ab dof lay doon. Te ab dof moom kenn waru koo jox micro wala rajo muy wax.
Mooy till ma rajax rek.
Li Nicolas wax dafa am solo. Gis nga léegi dafa yomb lool, waaye bu njëkk dañ ko daan jàng.
Dëgg la.
Torop test waa déedéet.
Defe naa ne ñun ñi ñëpp kenn ku nekk xëyut rek yor micro bi tiim ko di wax. Man fii ci kër gii rek enregistré naa fi ay émission yu bari yoo xam dañ la daan Oustaz Alioune Sall danaan la defal ma ci benn thème nga def ci 30 minutes. Nga jox ko mu déglu ko, du la wax baax na wala baaxul sax, da koy déglu rek ne cell. Ñeneen noonu, ñeneen noonu ci ñoo xam dañuy jaar.
Rigueur. Ah oui, rigueur.
Léegi tey Maodo mën naa am ab émission di ko animé, nit ne ko invité ma, non Maodo war nga maa defal buzz, temps yi war nga maa gars yi gëj nañ maa dégg, nga xam ne yéene ji waa ji am bi muy waxi mooy wala bi muy jël ab émission wala bi muy dem ci site internet ba mooy yéene naa fés, naa feeñ. Te yàlla xam na ne ñi feeñoon sax buñ sañoon nëbbutu ji waat. Léegi nag yow nag ngay xénte woo dem di feeñi, te loola ay lor doo nga ca nekk ki coona mën naa am da ngay gaañ aw nit te ñoom ngay tabax ngir yëkkati ko yow, loolu baaxut.
Maa la ko wax. Wallaay, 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 ndeysaan.
Ah, baaxul de. En tout cas am na solo. Peut-être xam naa lii maa ngi ko jëlee ci livre docteur Massamba Gueye mi nekkoon sunu gan maak oustaz Maodo Faye semaine bi ñu génn, di Viatique pour se muscler la tête, que docteur m'a dédicacé ci page 50 bi.
Ah
Xam naa oustaz livre bi intéressé na la, bëgg nga
Torop tar.
waaw waaw waaw.
trop ma jox la ko, mais bii dañ ma ko dédicacé. Bàyyil ma woo docteur ne ko mu yónnee la sa bos.
Dama koy jox ma numéro am kay, dama koy woo.
Dama lay jox léegi numéro am, nga woo ko mu yónnee la sa bos. À la page 50, docteur Massamba Gueye écrit ceci: réussir.
Amoon naa ko sax, waaw.
Bonheur au travail et don de soi sont les clés du succès. Il faut que tout repose sur un esprit d'équipe, un leadership affirmé et accepté, du talent et de la discipline. Quand je vois rayonner ces visages au travail, je saisis le sens de la valeur travail. Victoire sur soi, victoire sur ses doutes, victoire sur ses obstacles. C'est la vraie victoire. J'ai appris d'Aliou Cissé que c'est dans la durée qu'on construit les avenirs solides. J'ai appris de Sadio Mané que l'échec est le début de l'apothéose. J'ai appris de Bamba que la jeunesse n'est pas une tare, mais un atout. J'ai appris de Mendy que le calme est une force. J'ai appris de Kalidou qu'un leader ne panique pas. J'ai appris de Kouyaté que l'expérience est un talent. J'ai appris de Ciss que l'audace est une arme efficace.
J'ai appris de Diao que mettre les autres en valeur, c'est aller à sa propre victoire.
Waaye lii neex na di.
J'ai appris de cette équipe du Sénégal que la force n'est pas seulement dans l'union, mais dans l'unité d'action.
Macha Allah, jamil.
Nay rafet. Docteur Massamba Gueye.
Jamil.
Ah, c'est du bon français.
Non, non.
Magnifique. Viatique pour se muscler la tête, à lire et à partager.
Non, non. Ah oui, ah oui. Ah oui, ah oui. Non, vraiment, vraiment.
Je pense à Issenia, puisque je lui ai dit la dernière fois, ben, je vais te partager le livre, Issa, puisqu'on aime ce dañuy passante ay bouquins quoi, puisque voilà, ñi bëgg livre moom mooy loolu.
Ci jox nga Sénégalais yëpp envie pour ñu am livre bi, parce que li ngay wax nii, ni nga ko waxee
Ah oui, ah oui, non, livre bi dafa neex de.
Bu ko jéem a
Ah oui.
gënati naa neex.
lire nag.
Na bu may noppi di ko liir ba mu jeex. Waaw.
Waaw, bu ko jéem de, waaw.
Non, non, xam nga bu ma
Macha Allah.
Fii ngay ñëw di ma jaxase ay carte naan ma waaw loo xam ci lii.
non, non, bu ma koy liir dama koy xam ne du ma ko mën a wax. Barke Yàlla, xamoo liir boobu, maanaam su ma ko tiimee nii, su ma ko tiimee nii damay xam lépp.
Ah, mën na noo tëj ah. Waaw.
Waaye boo nee ma waxal, ma naan la la pensée la, nga naan ma la, ma naan la laa yooyu fa la fa foofu la affaire bi nekk.
Oui ma le ak la.
Mais du problème.
Wallaahi j'allais l'oublier.
Waaw, sama waaw waaw
Damay seetaan association murit yi nekk Burkina Faso, ma leen di nuyu.
waaw waaw
Wër na Yàlla, kilifa bi dama ko fan. Moom moo doon wax un speech, maa ngi leen seetaan ci TFM, muy def speech di expliquer mouridisme, Serigne Touba ak yooyu yëpp, taalibe yi wër ko. Français la doon làkk mi début ba fin, mais xoolal, nekku fa di lijjanti le beeg laa bi fu mu féete, mais il a parlé un français africain qu'on a tous, moi en tout cas j'ai très bien compris ce qu'il a dit sans se compliquer la tête.
waaw. Wallaay, wallaay, wallaay. Ah oui, très bien. C'est tout, c'est tout, merci.
Bravo, chapeau, merci, respect, jërëjëf.
Moo tax sama réew ma la seen làkk wi am solo. Moom amul yooyu, amul ay jigéen la ki góoral ak ay yooyu.
Ah oui, ah oui, ay le ak laa, waaw, féminin, masculin, voilà mu nga.
Waaw, ñoom da ngay mbëmbëstal rek mu dem. Waaw, mbëmbëstal rek, xotti xotti mu wéy, bu daanoo këlay déglu ne la yees thank you, mu jeex.
Et c'est tout, et c'est tout. Oustaz, jaajëfal naa la bu baax, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Amuloo morom.
Ah Oustaz, jox nga ma addiya te damaa jox sama patchwork njaxas bu baax. Oustaz, la ma yoroon yëpp joxe naa ko addiya Touba.
Waaw, bu soobee. Waaw, bu soobee Yàlla.
Non,
Bu ngeen ma joxul xaalis tey, suba du ngeen ma gis ma xëy. Lu leer laa leen wax, dama je l'ai dit en direct.
Ah kay, kon na nga ñëw.
non, non, danañ kii ñi danañ yëngu, ñi lay déglu it dañuy yëngu.
Voilà. Mbacké, quand même, voilà, parce que là les poches sont vides ah.
Waaw, ndax yow sa ñàkk xëy si wóor. Jërëjëf Nico, jërëjëf, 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 merci, jërëjëf.
Merci beaucoup, ñu ngi lay sant di bu baax, di la gërëmati Mbacké, amati mbégte gannaaw bi nga jógee Amérique ca Bamba
Merci.
Waaw
Day ba. Danañ ñëwaat ëllëg incha Allah, tënkaat Mbacké ak surtout diaspora bi, lan nga jëlee ci ñoom, lu ñu la ngeen waxtaanee, lan nga gisee toogaayu sénégalais yi foofee ca Amérique.
waaw waaw waaw,
Ñu tënk ko, bu ko defee ñu jottali ko, mën ko waxtaanee itam, ndax loolu itam mooy ndekki li.
incha Allah, jërëjëf.
Jaa ngeen jëfati. Merci à l'équipe digitale qui m'accompagne, que je fatigue beaucoup, qui me le rend bien parfois, mais que j'aime beaucoup aussi.
Oui.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal Ndoye ak Bapulo, ah Cheikh Oumar, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal suma waa ji Palay bége, sama waa ji, di la sant bu baax, di la gërëm. Pape Abdoulaye Dieye, sant bu baax, gërëm, merci beaucoup pour ton efficacité, c'est important. Di leen jaajëfal bu baax yéen itam mbokk yi ñu doon suivre ci subaak léegi, ndekki li, émission numéro 1 bu Sud FM. Di leen sant, di leen souhaiter bonne journée, bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundle gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite.